Maaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Tey vidéo bi li ko tax a jóg mooy ci Baay Faal yi nga xamante ni ñoom dañuy julli it. Allahu akbar! Yow lii naka la mën a demee? Naka la mën a nekkee? Maa ngi gis nag benn murit muy jéem a tontu Baay Faal yi nga xamante ni ñoom ñooy julli it, te nga xamante ni comme ñoom duñu julli lii di waxtu juróom yi. Moom murit bi nee na lii daf koo jaaxal ba ci def ay taaliqaat di wane ne loolu du yoon ci groupe Daaru Sunna, di wane ne lan moo tax ñii duñu julli farata yi ba pare ñëw it, mooy lu mel ni korite bi paase ñu taxaw naan dañuy julli, mu ci def ay dénonciation. Loolu nag lenn dong la, mooy réer. Te tamit mbir mi moom seen jëm ba fa mu bokk mooy murit bi, ñoom seen kilifa gi am nañ ci part de responsabilité, moo xam kilifa yi fi toog yépp nag, ndax lii nii pratique la boo xamante ni dégg naa yàgg na ci ñoom it dañ koy julli lu mel ni tabaski wala korite. Beneen bi mooy vidéo bi dafa xaw a tëju, kon boog téléphone bi dafa tëju, soxna si moom moo xam code bi, mais bu ñëwoon léegi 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 ma génneel leen vidéo bi. Te tamit ku ko recherché ci internet bi di nga ko gis, nga xam ne li ñuy wax dëgg la ñoom. Te tamit dinaa def miniature bi incha allahu taala pour ñuy seetaan YouTube Daaru Sunna wala Ahlu Sunna, fii ñoom seen photo fi ñuy jullee ak yu demee noonu. Beneen bi mooy boo xoolee julli bi niñ koy doxalee moo lay wan ne ñii dañuy foowee lislaam. Imam bi ñoom ak imam bi daanaka ñoo tolloo, te loolu dañ koo sib ci biir julli. Julli loolu sax day yàqu julli, mooy que ne yow ngay jiitu sa imam, ngay jiitu sa imam day yàqu julli. Waaye su fekkee da ngeen a tolloo sax, loolu tam dañ koo sib. Mi ngoo kon nit ki booy julli da nga war a bàyyi imam dem ba mu dal nga soog a dem, bu jugee tamit noonu. Kon imam dañ ko war a topp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la wax: innama ju'ila al imam li yutamma bi. Mu ne dañoo def imam ngir ñu koy roy. Kon waroo te koy roy nag da ngay bàyyi ba mu jëf ba pare nga soog a jëf. Mi ngi noonu. Léegi yow naka la la Yàlla subhaanahu wa taala di la sante juróomi ponk julli yi, lu mel ni suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gée, juróomi julli yi, juróomi waxtu yi. Léegi yow defoo ci benn, te loolu mu nekk obligation, mu nekk farata ci yow, nga xamante ni loolu boo ko deful dañ lay duma, boo ko deful dañ lay duma. Léegi nga bàyyi ko fa yow di def loo xamante ni même soo ko bàyyi woon, julli it sunna mu akkada la, boo ko bàyyi woon loolu duñ la ci duma, nga ñëw ne yow da ngay julli it. Te beneen bi mooy ñoom ndax dañ leen sax saxoo njàpp, loolu saboote Yàlla subhaanahu wa taala la, saboote Yàlla la. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala di wax naan fa waylun lil musallin. Gis nga ko sëgam ñi nga xamante ni sax dañuy julli te defee wuñ ko na ko Yàlla subhaanahu wa taala jàngale wala respecté wuñ ko, buñ ko defee tey balaa ñu ko defati Yàlla xam ñooñu la Yàlla di mbugal. Waxuma laak na koo xamante da nga bàyyi julli. Moo tax waa safara ñoom seen jëm bopp dañ leen di wax ne maa salakakum fi saxar, yéen lan moo leen saxloo ci safara bu ñuy wax saxar? Ñoom ñooy tontul seen bopp, xaalu lam naku minal musallin, ñun de nekkuñu woon doon julli. Kon ñàkk julli day saxloo nit biir safara. Waxuma la dara nag nga ñëw nag naan da ngay saboote lislaam, bàyyi fi farata yi ba pare yow di def loo xamante ni yow kenn santu la ko. Mi ngoog mi ngi mel ni tey nit koo xamante ni tey loolu sax duñ mënuñu ci joxe misaal, parce que misaal boo ci mënti joxe lee moom moo gën a rëy li nga li ñoom li ñu bàyyi moom moo gën a rëy. Moom mooy lan? Mooy bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi dem màkk, bàyyi joxe ka azaka. Ah, loolu moom mooy ponki lislaam. Nit ki amul beneen misaal sax booy mën a joxe, parce que fii la ñombaxtalu bon yem. Léegi avec ça ma jékki-jékki dégg gis ay yenn murid yoo xamante ni ñoom ñi ngi ñëw di dénoncer, mooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy jullee ci beneen làkk lu mel ni olof, comme vidéo bi nga xamante moo fi tasaaroo. Ñooñu ndax war nañ cee wax? Maa ngi ci dégg ku mel ni Abdul Ahad Sané mu ne day dénoncer loolu noonu, te moom mi ngi bokk ci tarixa bi nga xamante ni ñii duñu julli, duñu woor, duñu dem Màkka, duñu joxe azaka. Mi ngoo bal ñee dañoo bonde. Li ñuy def mooy leen di jullee seen làkk olof.
Waaye ñii ñoo gën a yées, ndax ñii dañoo bàyyi ponk lislaam yëpp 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 lañu màbbal, yëpp lañu màbbal. Mi ngoog. Kon bàyyi leen seen caaxaan yi. Booy dénoncer mbir, da nga koy dénoncer, da ngay dénoncer d'une manière générale, waaye bul ñëw naan da ngay dénoncer ñi nga xamante ne dañuy julli seen làkk ba pare yow nga bàyyi fi ñi nga xamante ne ñoom dañoo màbbal ponk lislaam yi. Loolu naaféq la, loolu du digle lu baax, du tere lu bon, loolu naaféq la. Mi ngoog.